Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen teel subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, ñaari fan yi nu génn maa ngi woon ci local yeeg mbindu mi. Lu ko jiitu, fan ya ko jiitu, noo ngi woon ci lislaam ak asaka yi. Ci la nu tolloon. Nga xam ne pénc mi dund ko ci laaj xalaat. Waaw, maanaam noonu lislaam jàpp nañ ne ay xalaatam ci pénc mi doxalul pénc mi. Fi ne looloo jul ñol-ñol yi woon ci àdduna si yépp ci diggante yonent bi ak waa àdduna. Moo taxoon ñaam yabaloon Xabasa ñu demoon, moo taxoon mu dem Taayif, moo ko jële Màkk yóbbu ko Madina, ndax nit ñi nin gisee àdduna lañ nanguwutoon gisinam woowu. Ñi ko nangul ñoom lañ tudde ay jullit ci jamono yooya, ñu nangul lépp lu mu indi. Wa maa aataakum rasul, lim indi lépp ñu nangu ko. Àdduna yi dem ba liñ ko nangul mooy lim ne julli tisbaar ñeenti rakka la, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent, suba ñaar. Loolu de nangul nañ ko ko. Lim na ramadaan weeru koor la it, nangul nañ ko ko. Waaye lu jëm ci wàllu économie, ñu ne économie islamique mënul dox. Buñ ko dee jàngale ci école yi sax, ab jaar lay doon, jaar boo xam ne du tax ka cay jaar xam ci dara. Waaye moom économie islamique, ba demee Allemagne nañu jàngale économie, complexe je moo ci amut, moo tax ñoom seenum njàng du yàgg. Saa bu muharram duggee nag, xel yépp dem ci jaamu yàlla gi tudd jaamu yàlla ak alal. Xel yépp dem ci. Ma ne ba ko yontu weg, waaye Màkka dañ ko koy weddil, mu dem Xabasa ñu weddil ko ko, mu dem Taayif ñu weddil ko ko, mu ñëw Madina ñu nangul ko ko. Ñu nangu liñ tuddee économie islamique am. Loolu nag lépp loo xam ne màcc na jëm ci wàllu économie, la ca islaam indi moo ca gën, lam ci wax ca gën a jub, lam ca def noonu. Loolu moo waral alayhi salaatu salaam waa Màkka lànkaloon ko, ne ko yow xamoo loolu lañ waxoon Shuaybu, ma nafaqu kathira mimma taqulu, li nga wax xamuñ ci dara. Waaw, dañ ci mas a ñëw ci ximaaya ijtimaaiya bu am solo boobu te xissab Shuaybu jàngale ko. Économie, waa àdduna dañu ne nangul nañ ko, nangul nañ ko socialiste yi, waa àdduna ne nangul nañ ko communiste yi, waaye nangul nañ ko lislaam. Waaw, nangul nañ ko capitaliste yi, lu lañ ko daan waxe ci démb, nangul nañ ko communiste yi, lu lañ koy waxe ci tey. Waaye lislaam moom ñu ne ko yow nag nanguluñ la ko. Moo tax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah yomb ci làmmiñ te jafe ciy jëf.
Nun nag penc mel ni sunum penc moom, loolu moom waruñu woon a dal, waruñu woon a dal, ndax xam nañ ne ki nga xam ne moo fi indi wàllu socialisme, ki fi indi wàllu capitalisme, ki fi indi islamisme, kooku moo leen man. Nangu nañ ko nag. Law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabqal baritu fi dalmaai yàllaahu. Nun ñépp a ko nangu. Bàkku al mustarshiduuna wal mustarshidaati. Waaw. Lam yabdu misla Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi. Nun ñépp a ko nangu. Waaye dafa am lool dañ ko ci nangul nag, mooy li ñu tuddee économie islamique. Économie islamique bu Oustaz Ahmed Dame Ndiaye toogoon fii, wala docteur Babou mëla ca Mbuur, yàlla na ko Yàlla yokk wér, wala docteur Ablaye Lam Sam mii ci Sicap Mbao, ñii buñ la toogaloon fii waxal la économie islamique, wala sax bëgg ceeb ma leen nekk Kaolack, imaam Ablaye Ndaw, imaam Alioune Badara Ndaw, bu la jàppaloon économie islamique, da nga xam ne moo man économie yeneen yi fi nekk yépp, moo leen man. Waaw, ndax ñoom kuñ ci masalaaj mënoo weesu ñetti tomb. Al maslaha saxsiya ngay wax, al musaaxama kawasila ngay wax, al xurriya ka charte ngay wax. Waaw, ñoom loolu la ñuy wax. Loolu mën naa yenu maanaa ci kiñ ko théoril te yeneen théorie yi moom jotu ci. Moom bu jotee ci théorie yi day wax c'est vrai ah, waaye bu jotul ci, bu jotee ci yeneen théorie yi dana xam ne yeneen théorie yi ñoo dàq fuuf théorie bi nga xam ne moom la ko ar rasumaali yi indil. Waaw, ar rasumaali yi ni ko capitaliste yi indil. Jàpp ne nit daal économie bu ñu bëggee mooy dox, dañu indi lañu tudde maslaha saxsiya, maanaam daa war am benn but. Mooy lan? Mooy nit ki di jariñu ciw ñaqam. Ñu ne awul koy baax na. Mu ne ñaareel ba musaaxama. Musaaxama mooy xëccoo bi ci marché bi, ñu def ko muy wasila. Ñu ne loolu kat baax na. Alxurriya, nga am sañ-sañ, ñu def ko muy charte, ñu def ko muy charte. Ñett yooyu bi ñu ko defee, théorie boobu ku ci jot te jotoo ci yeneen yi, yaag imaam Ablaye Ndaw mu xàmmeegul sombeeg ñànkatang, ñu taaj ko ñànkatang mu jàppe ko sombi, wala xàmmeegut ak ruy ak fonde, xàmmeegul ruy ak fonde, ñu door ko ci benn. Ah walay ndeysaan, théorie boobu moom la xale yi di gis ci école yi, waaw, université yi, collège yi, nangam nangam, yooyu lu ñuy gis, jàpp ne looloo. Socialiste yi al istiraki yu yi ñoom tam ñëw ñu ne leen waaw, ndax d'accord ngeen ci li capitaliste yi def? Ñu ne non. Yéen lu ngeen indi? Ñu ne al milkiya al fardiya lañ fi jëlee, al milkiya al fardiya lañ fi jëlee. Waaw, léegi daal domaine national mooy xam mooy am, waaye domaine privé du am. Ñu ne ha, ñu ne waaw. Ñu ne tawsiu silah al islah al istihlakiya alal afraad kul xasba xaajatihi. Loolu nit mënu ko. Ñu ne dañoo bëgg li nga xam ne mooy meññ ak ñore cim réew, ñu séddale ko ñu dëkk ci réew ma, ku ne lam ca aajowoo mu jël ko. Loolu moo indi soldu, loolu moo indi soldu. Waaw, nga xam ne gàtt wërsëg nga yem ci bu weer dee li ngay xam li ngay am ñaata la. Loolu moo indi soldu. Ñu teg ñoom tam minhajun lil intaaji, maanaam bëgg a fexe ba li nit ñi di soxla duñu fi indi lu ko ëpp. Gis nga juróom benni tomb yi, ñett yële gaañee ko indi, ñett yee gaañee indi ko. Bi njool màkk feeñee daf ne tegal leen ma ñett yépp ci suuf, ñett ñële tegal leen ma ci suuf, ñett yi tegal ma ci suuf. Waa àdduna ko nga ne, mu ne maa leen ko wax, tegal leen ma ko ci suuf. Waaw, Alaa ya rasulallah ya afdalal wara fa haa nahnu fi diqin, ndeysaan, walam narju farija. Seetet, teg leen juróom benn yëpp ci suuf. Njol màkk. Loolu neexut a nangu. Waaw, waaye cey ku ko xam. Malheureusement àdduna ñiy défendre juróom benni tomb yële, défendre uñ tomb yi mu bëgg indi moom. Waaw, moom bi mu feeñee, Abdoulaye ak Aminata am ko, mu nàmpe ca kaw ga, yaroo ca taax ya. Waaw, vacances Madina. Waaw, dala jàng ca xuntima, mokkale Arafa. Alayhi salaatu wasalaam, kenn du moom. Waaw, Pape Hann mooy wax ne kenn du moom, wax na dëgg Pape Hann TFM. Alayhi salaatu wasalaam, kenn du moom. Tax kër ba mu feeñee fekk waa àdduna nekk ci jaaxle gii, ñu baree baree bari topp ar-rasmali, ñu baree bare topp al istiraki. Mu ñëw ne man juróom benn tomb yépp tegal leen ma ci suuf, ma indi samay tomb. Ñun ñëpp ñu tàmbali foto su ndeysaan. Waaw, ne ko yow lu ñuy déglu. Mu ne man li ma njëkk a def mooy xeex li ñu tuddee takdiisu sarwa. Waaw waaw. Sarwa mooy koom-koom bu ne ci loxol nit. Kenn nit ku yor 50 milliards. Kenn nit ku yor 40 milliards. Te dëkk ak ku yor tus. Alayhi salaatu salaam ne foofu lay tàmbalee liggéey bu am solo bi nga xam ne dana ko def. Bank leen seen baram, imaam Ablaye Ndaw. Mu ne la ca tege mooy lislaam day rëdd wenn loi yoo xam ne buñ ko wotee ba noppi, lañ ciy jublu mooy sàmm alalu xeet wi, sàmm njaboot gi, alalu njaboot gi. Cay, waaw waaw. Ndax lu waay barle barle, bu ñu la ko sàmmalut, mel na muur ko jaay jóge fële, du xëy du gont, ngay xëy di gont ma am 2 at, la nga dajale mu jaar fa ne ko fuuf. Dafa am ñu war a sàmm loolu, sécuriser ko, ba li nit ki am mu moom ko. Loolu moo doon tax ci pénc mi ku sàcc lu mat 11 500, waaw, yorooy bor xiifoo, ñu dagg sa loxo. Boo liggéey doo ko def. Boo sàccaatee ñu dagg sa tànkub góos. Waaw, boo sàccaatee ñu dagg main gauche. Bu ñu daggee main droite, dagg pied gauche, dagg main gauche, nit ñu noppalu ci sag càcc, yow dootoo jël kenn yëfam. Te sàmm àll nit ñi jaral na ko lislaam. Ñu ne lislaam, waaw, loo ciy teg? Ne li ma ciy teg mooy fexe ba nit ñi ku tane sa moroom jox ko loxo. Allahu akbar. Mbokk yi, ñépp jóg taxaw ndeysaan. Takbiir yi tàmbali, ñépp ne yonent bi allahu akbar. Ñii ne ko salla alayka allahu ya alamal huda, Haaj Ibrahima Sakho. Ndeysaan, salla alayka allahu ya alamal huda, cey googu góor. Waaw, ñu ne lislaam, ndax mën nga ñoo benn benn lal li fi jële ñàkk? Ndax mën nga ñoo benn benn lal sa économie? Mu ne waaw. Mu ne waaw, moom ñeme na ci débat bi. Lislaam ne ñeme na ci débat bi. Alayhi salaatu salaam mi ko indi woon ne ñeme na débat bi. Alquranul karim ne ñeme na débat bi. Jalla jalaluhu wa azza kamaaluhu, kenn waxaale wu ko.
Kenn waxaale wu ko. Mbokk yi, théorie bii bu ko économiste yi gisoon ci université ñuy jànge, gis ko ci barab yi ñuy jànge, daañu xam ne lu dul moom du moom. Malheureusement dañuy naj loolu jàngal ñu lee. Waaw, ndax tubaab bi lum la jàngal, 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 du la jàngal ni ngay defee dara pour am ca dara, daf lay jàngalu làkk rek. Waaw, te làkk yépp, làkk tubaab moo ci gën a bari werante. Waaw, ndax il parle trop. Ngeen baal ma yéen ñu koy parler. Waaw, lu am solo la. Ñu ne lislaam, yaa wax ne danga bëgg xeex takk diis, danga bëgg xeex rënk. Rënk. Waaw, dama bëgg xeex rënk. Luy rënk mooy denc loo munta lekk. Loolu mooy rënk, denc loo munta lekk. Te doomu aadama buñ defarut, tabarkàlla, day rënk rek. Mu tax kero ba ñu ne Ablaye Dia bu Sénico, ñu ne waaw, mu ne dafa maye 400 terrain ak nangam, ñu ne waaw, teg ca leneen, teg ca leneen, ñu ne waaw. Penc mi mboolem koo xam ne kii doomi soxna nga wala sëriñu daara nga, yéemoo ci fotto sa dangaa tàccu. Lu tax? Loolu la nit ñi defoon ne lislaam mënu koo réagir, ndekete mën na ko teg, ndekete ba léegi la woon a ngi fi, ñu ko def noonu fi nekkut. Yàlla na yéen, yàlla na yéen. Nun ñëwuñu àdduna pour wut luñ dajale am ko, déedéet. Xëy na lañ cay am akas néew dañu koy yor pour mu nekk jumtukaayu def liñ bëgg a def. Waaye rënk moom du sunu mbir, ndax sunu Yonent baa ko xeex. Bëgg rënk jóg fi moo tax ñu ne ko noo fi jëlee rënk? Mu ne azaka laay indi, azaka laay indi. Allahu akbar. Ak nam ko teqantale, danaa ci ñëw insha Allah. Ñu ne ko loo ciy teg? Mu ne xanaa donn alal miraas, ku fi jóge ñu séddoo li nga am. Barki démb ñoo ngi seetaan Oustaz Moustapha Wayal bu daaray Kokki. Waaw waaw, mu ñëw ci wàllu miraas ak ndeysaan ni mel ci pénc mi léegi. Waaw, nga xam ne kër yi seen borom faatu ci miraas ñu leen, mat nañu 95% yi kër yi kenn miraasu leen. Waaw, ñu bàyyi la ñu ñum ak ñoo bari ak li aju ci miraas. Ñu ne waaw, islaam bi ngay xeex rënk, loo ciy teg? Loo ciy teg? Mu ne xanaa alwasiya. Alwasiya mooy maye ci sa alal lu jeexalul alal ja, xanaa benn ceer, te may ko ku dul am cër bu ñu séddale si miraas. Alwasiya. Waaw, daf daan am. Nit ku ne su ma génnee ak su ma njëkkee génn àdduna, sëñ Mbàkke Sylla, ñu ne waaw, mu ne joxal leen ma ko sama kër ga ca Cilla. Te waaw waaw, noonu dañ ko daan def. Bu ñëwee ci miraas mi génne loolu ba noppi, door na ko continuer. Wala ku ne su ma njëkkee génn àdduna Oustaz Alioune Mbaye, mu ne joxal leen ma ko sama R+2 gi nekk Dalifort. Ci ay exemple mun yu bare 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 bare. Ñu ne ko bëgg nga fa jël rënk, kon ñett nga noonu. Waaw, ñu ne mu ne dolli ñu. Mu ne alfuqara, dama leen di wutal cër ci mépp koom moo xam ne penc mi am na ko. Noonu laa koy defee. Am na ci àdduna réew yoo xam ne dañuy am taalibe ak sëriñ. Xam nga ñun fii taalibe ak sëriñ, taalibe dana joxe addiya, Waaw, waaye duñ ko wax nag ne ko nii lay toll, bariwut. Waaye am na penc moo xam ne ñoom bi alxuraan waxee ci suuratul Anfaal aaya 41, wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusa, ñoom loolu la ñuy doxal. Ñu ne yàlla daa soxla un cinquième suñuy soldu, yàlla daa soxla un cinquième suñu am-am. Moo tax ñooñu boo xasee ñëw ne sëriñ bi jaayante na ak yow ngir liggéeyal diine ji, da nga cay teg ne sama cinquième li may am yaa ko moom, di ko def ci liggéey bi mu néew. Waaw waaw. Moo tax léeg-léeg ngeen dégg Hassan Nasrallah, ngeen dégg léeg-léeg mu fekk génn kër gu Israël maasale mu yëkkatiwaat ko. Loolu am nañu ko gisee noonu, gisin woowu ci àdduna si. Ñeent yooyu la lislaam indi. Ñu ne ko waaw jeexal nga, mu ne dese naa benn. Boo dese mu ne taxriimu kanzil amwaal. Mbokk yi, gis nga économie islamique, man mi koy wax ak yéen ñi ko déglu, boo dégloo li socialiste yi indi woon, déglu li communiste yi indi, da nga xam ne li sallallahu alayhi wa sallam indi moo gën a yenu maanaa, moo gën a nite malheureusement. Waaw, moo gën a yenu maanaa, moo gën a nite malheureusement. Luy loolu ñu ne nous sommes laïcs, nous sommes laïcs. Waaw, nga xam ne yooyu bu fekkoon tey Assemblée nationale dañoo taxaw défendre thèse boobu, défendre théorie boobu, penc mi doxal ko tout lañ koy doxal, ñol-ñol jeg jàppal bàyyi ma ji nekk ci penc mi dañ. Ndax xam ngeen ne nose gu lislaam nose ba génne azaka, xoolal tey rek ñu ne képp koo xam ne am nga million bu teg genn wàll, képp koo xam ne ci réew mi am nga ab million bu teg genn wàll, laaj nañ la 2,5% yi. Ñu ne laaj nañ la ko 2,5% yi. Waaw, su fekkee loolu am na, nga xam ne 2,5% képp lañ la ci laaj. Képp koo xam ne am na 1 million 500, ñu ne la indil 37 000, 37 500. Léegi 37 500 yooyu boo calculé woon ñi nga xam ne am nañ million ci penc mi, neexu ñoo xam ne ñoom ñëpp, da nga dajale alal ju baree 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 bari joj defar na lu baree bare ci penc mi, muy 37 500. Par exemple bu ñu noon 37 500, 37 500 yooyu bu ñu ne woon léegi 13 millions Sénégalais yi ku ci nekk am na lu mel loolu, bu ñu ko dajalee la Imaam Ablaye Ndaw waxoon rek, tabarkalla, penc mi jag. Mbokk yi, maa ngi ci azaka, maa ngi ko tudde woon daaw jaamu yàlla ci alal, mooy bàyyi benn bunt bee ndax benn tembe wenn weer wee muy weeru muharram. Tam xarit su dugg si li ëpp ci nun ñi ngi waajal bisub reer yi, bisub cere yi, bisub taajiboon mi, loolu la ñuy waajal. Waaye am na ci biir lu ci am lu am solo loo xam ne mooy économie bi nga xam ne bu ñëwee ci la ñuy delluwaat xoolaat sunu bopp, sunu nekkin socialement, ñu xoolaat environnement, ñu xoolaat xool yi nekk suñu diggante yi, relation yi yépp nu xoolaat ko. Sunu toogin mën naa gën a jekk sunu tooginu daaw, bu ko defee sunu tooginu ren mën a gën a jekk sunu tooginu déwén, mën a gën a jekk sunu tooginu ren. Yàlla nañ ci àggati weesu ko. Bind bi jeexut, dañoo am suñu ko war yëkkatee ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñoo nekk ni taxaw yoon seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Gannaaw daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi Wa barakaatu.